Voilà, mbokku internet yi, ñu ngi leen di dalal ci suñu émission bi ñuy naan Réponse à vos questions. Ñoo ngi ni tey ci biir marché Sédhiou, marché central de Sédhiou. Dinañ dugg tuuti laajte kilifa yi nekk ci biir marché bi, laaj leen seen xalaat ci dund bu cher bi.
Askan wi ñoo ma yóbbante président gàcce ngalaama. Dundu gee cher président, président, ceeb bi cher na, meew mi cher na, coupure yi bari na,
Bilaay dëgg la.
Dundu bi cher na lool. Askan wi ma yóbbante, askan wi ma yóbbante doxal.
Yaay booy, seen njaay bi fan la toll instant bi?
Ah, jaay bi kay léegi cher rek. Jaay bi léegi neexul de, dañoo bañ a toog rek nii di góorgóorlu, mais bagage yi moom cher na trop, dafa cher. Kenn mënul am dara ci marché bi léegi, bagage cher na trop. Bëggoon nañ nag ku ñu si mën a jàppale pour contrôle yi ñuy jóg contrôler bagage cher yi, ndax noonu lañ ko war a jaayee wala waruñ ko jaayee noonu, puisque affaire yi daal cher na trop, surtout ñun borom table yi ndaw yi daal gisuñ si suñ bopp dara daal. Waaw, loolu moom bëgg nañ ko ñu si jàppale, wax dëgg Yàlla.
Yéen foo leen di jëlee seen bagage?
Ñun bagage yi am na yu jógee Dakar, gars yi dañ koy jëlee Dakar di ko indi fii, am na yoo xamante ni fii lañ koy bayee. Waaw, mais cher na trop.
Léegi yéen seen clients yi noo leen di kiiwante ak ñoom, parce que am na jamono yoo xamante ne bagage yi xaw nañoo yomb, tey bu demee ba commencé cher, seen clients yi nuñ koy gisee?
Clients yi dañuy jéem a comprendre rek. Xam nga boo ñëwee yow ñu la daan jaayee li lu yomb, tey nga ñëw ñu lay jaayee lu cher, dañuy naxanteeg ñoom rek ba xam ne bañ mañ leen di jaay. Ñoom tamit ñu jàppale ñu xam ne bagage yi moo cher, loolu moo tax, loolu moo ko waral.
Merci beaucoup yaay booy, ñu ngi lay remercier bu baax.
Jëlal fabal góor gi jëlal su la neexee.
Voilà, ñu ngi nii di dem gis benn cliente, moom tamit jox ñu xalaatam ci cherté denrée yi.
Maa ngi tudd Maam Seydi.
Maam Seydi, yow jëndkat nga no?
Waaw, maa ñëw dugg.
Ñu lan mooy seen jafe-jafe instant bi?
Ah, wax dëgg Yàlla moom marché moom seer na. Ñu dañoo sonn bi la, dañoo sonn. Légume seer na, jën yi seer na, diwlin seer na, soble seer na. Instant soble lu ñu jaay tey 100 francs, 200 ñu ko jaay. Lii bar kilo. Te am na ñoo xam ne seen dépense demeewul noonu. Bu ñu amul peese dañuy sonn. Même jën bi muy napp suñu dex bi noonu la seere. Waxuma jën yi jógee Dakar wala Ndar ñu ñëw fii. Instant bi moom wax dëgg dañoo sonn, marché dafa métti trop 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 trop. Légume seer na, ndugg seer na, jën yi aussi noonu. Wax dëgg Yàlla moom marché métti na.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Voilà, nañ dem gis keneen tamit mu jox ñu xalaatam. Ba tey cliente la ñuy, cliente yi wala client yi la ñuy dem gis.
Waay ñoo ngi dee doxal doxalal.
Jëlal fabal góor gi jëlal su la neexee.
Président.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Nto Amadou Ndiaye.
Papa bi baloo be ñaamin tente ite se muna fonoje?
Ñiŋ baluwo be daamiŋ teŋ, a koleyaata baake moolu bulu jaŋ. Nte be daamiŋ jaŋ bii, biriŋ feŋ wo feŋ niŋ a tara biriŋ duuma, ka taa fo santo, a bee daa be kuyaariŋ saatee kono. Saayiŋ a be daamiŋ fo ka daaniroo ke, koomankoolu la minnu semboo warata, i ye n deemaa, fo i si kuwolu jindi. Niŋ i ye kuwolu jindi ɲe doroŋ, jindoo fanaŋ be jii la quoi.
Bi ite felenti ite naata marché to, ite marché la koleyaa loŋ. Bi kewolu minnu ye a loŋ ko i be suwo kono, i maŋ marché la koleyaa loŋ, ite se muŋ ne fo noo?
I maŋ marché la ko, minnu be suwo kono, i maŋ marché la koleyaa loŋ. Ŋa a miira i buka naa, wolu buka naa ka naa sandiro. Nte luŋ wo luŋ fanoo ke m bi jaŋ ne. Marché koleyaata baake, feŋo bee le kuyaata. Biriŋ kuccaa wo fo kanjoo feŋ mu, a bee le koleyaata. M be muŋ fo la mansa ye, pour i ye deemaaroo ke, i ye m maakoyi, miŋ be feŋolu miŋ ye a loŋ ko itelu ye a samba naŋ. Niŋ i ye wo daa jindi, ɲiŋ doo fanaŋ be a jindi la le. I ye m maakoyi, i ye m maakoyi, semboo te n na quoi. Itelu le mu n semboo ti quoi.
Ali ye n faamaa moyi le, a ko ate moo ɲenamaa naa ye jaŋ marché to a faŋo ne ka naa naŋ kono bii, marché la koleyaa ate si a fo noo bii musoolu ye le, a si a fo noo a ɲoŋ kewolu fanaŋ ye, ka a fo le ko ala barka, bii n si continuer koteke ŋa taa ɲaato.
Dundu ke cher, président, président, ceeb bi cher na, meew mi cher na, coupure yi bari na,
Bilaay dëgg la.
Dundu bi cher na lool. Askan wi ma yóbbante, askan wi ma yóbbante doxal.
Mi cher na.
Loolu dëgg la.
Courant cher na.
Bilaay dëgg la.
Gaz bi cher na. TVA cher na.
Loolu dëgg la.
Dem bek dikk bee. Loyer cher na. Askan wi ma yóbbante, askan wi ma yóbbante. Ahmed.
Voilà, ñu ngi nii léegi jógee nañu si njaaykatu légumes yi, ñoo ngi nii si biir poissonnerie bi. Ñu ngi voilà di doxantu gisaale ñii di jaay jën ba xam ndax jafe-jafe bi nekk ci beneen boor bi moo ngi ci ñoom tamit. Aca ñu dem.
Diwlin cher na, président. Coupure yi bari na, président. Ndimbal.
Voilà, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
I be to mère?
E doroŋ.
Tana te la?
Tana te n na.
Bi atol koleyaa jumaa le be ali kaŋ jaŋ to, ali la ɲiŋ waafiri?
An koleyaa bee be n kaŋ jaŋ. Kaatu marché maŋ dadaa, wo koleyaa foloo be n kaŋ. Hani duusoo ye moo muta, i buka a loŋ i be taa daamiŋ, i be sumuna daamiŋ, i buka a loŋ i be bukee daamiŋ. Wo koleyaa fanaŋ be n kaŋ foloo foloo, wo le mu n na koleyaa faŋo ti. Robinet maŋ tara n bulu. Marché niŋ n be a fenke la, fo ŋa taa baa to, ŋa jiyo bi naŋ baa jiyo kono, ŋa naa marché joosi. Wo koleyaa fanaŋ be n kaŋ, en tant que Sédhiou be ɲaamiŋ. Sédhiou too be janfariŋ ɲaamiŋ. Marché be poto-poto a bee be niŋ jiyo. Wo koleyaa fanaŋ be n kaŋ. Et puis ɲinaŋ ɲee kuwo maŋ sooneyaa. Ɲee koleyaata. N ka ɲee taa woto tiyolu le bulu. Ɲee keesi kiliŋ, wuli 8, wuli 7. Wo le ɲee daa koleyandi bankoo kaŋ. Haa, n be duwaa la Alamaa bankoo la yiriwaa miŋ bala, Alamaa wo ye naa ɲee daa, ɲee siyaa pour a ye yombu. Ɲee faŋo ka a faŋ waafi. Nuŋ na n ka saamoo waafi le. N ka saamoo waafi le 400, 200. Bari saayiŋ ɲewo, musoolu faŋo niŋ a ka fo n lafita ɲee waramaa la, a waafi n ma 2500. Sédhiou patron musoolu. Wolu le ka a fo ali a waafi n ma 2500. I ye a loŋ moolu maŋ kaaɲaŋ. Fentaŋolu bi jee le, fentiyolu bi jee. Haa, wo kumoo be n daa kono. Sédhiou moolu le ye jaŋ marché tiɲaa.
Ñoo ko déggandoo, nee na Sédhiou musol faŋ lay marché tiɲaa. Donc cherté bi, cherté jën bi si ñoom la nekk, si doomi Sédhiou yi la nekk, ndax ñoom ñoo yàq seen biir marché bi. Loolu la Siré jóge wax.
Askan wi ñoo ma yóbbante, président gàcce ngalaama. Dundu gee cher, président, président, ceeb bi cher na, meew mi cher na, coupure yi bari na.
Nañu continuer dem gis ñeneen, nañu dem.
Dundu bi cher na lool. Askan wi ma yóbbante, askan wi ma yóbbante. Doxal.
Ah, ñoo ngi nii, fekk nañ fi tey jii suñu benn maman, moom tamit yore table am nag day jaay. Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Mun nga ñu baaxee sa tur ak sa sant?
Marie Malou.
Mère Malou, instant bi yow nooy dundee ak sa njaay bi, dund bi cher bi nekk ci dëkk bi?
Dund bu cher bi moom, loolu dëgg la, parce que lépp la ñu yokk. Saako soble léegi 20 000 lay jaay. Lépp a yokk. Léegi suñu marché sax amuñu lu ñu jaay juróom, amul. À partir de 10 dërëm mooy dem ba ci kaw.
Yéen mii di ramasser, yéen mii di ramasser di jaayaat.
Ñu ramasser di jaay, bu ñu la yokkee tam, yaa nga yokkaat sa bos, ndax nga mun a dellu sa xaalis. Parce que bagage léegi, poivron déjà 2500, guana 3000, si sa kii bi, tomate 1000 francs, kilo 1000 francs, soble ci boppam 1200 benn kilo la ñuy jaayee léegi. Lépp a cher. Léegi ñun baana baana xamuñu nu ñuy def, foog ñu jàppalante rek, parce que aduna, ñu ne aduna moo wax loolu, mais waxul. Waaw, nu ñu yokkee nii la ñu yokkee tam ci suñu table yi.
Baax na, dégg ngeen suñu yaay mère bi, suñu yaay booy, mère Elena Nene Malu, lu mu jógee wax, comme ñëpp, pratiquement lu mu jooy loolu la ñëpp di jooy.
Bisaab 110 dërëm la.
Déggaat nga ko, nee na bisaab léegi 110 dërëm la. Bisaab boo xamante ne ni ci jamono saam bi dërëm la woon, mu dem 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 ba 2 dërëm, tey mu dem ba 5 dërëm. Tey jii ñoo ngi ni saam bi ñu koy def 10 dërëm. Loolu nekk na lu doy waar ci seeni njaay.
Président, wàññi ko. Ɓe ngari, ɓe ngari, ɓe ngari.
Voilà, sama mbokku internet yi, ba léegi ñoo ngi nii di doxantu ci biir marché bi. Ñoo ngi dem ni dem gis suñu benn commerçant bu mag bu nekk ci biir marché central de Sédhiou. Salaamaaleykum. Suñu commerçant bi dañ koy bàyyi moom mu présenté boppam.
Maa ngi tudd Abdou Lahad Cissé, depuis marché central de Sédhiou. Maa ngi liggéey fii marché Sédhiou, waaw.
Voilà, Abdourahmane, instant bi loo ñu mën a wax ci cherté bi, parce que gis nañ ne daara yi dañoo cher, li waral loolu?
Waaw, madame Thiam, daara yi moom wax dëgg Yàlla cher na trop, surtout wax dëgg Yàlla jamono ji moom wax dëgg Yàlla produit yi cher nañ trop vraiment, kenn xamul sax. Commerçant yi da ngay dem ba benn instant da ngay découragé, ndax da ngay jaay da nga naan est-ce que man li may jaay nii sax maa ngi ciy génn. Mu jaaxal ñu lool nag wax dëgg Yàlla, kenn xamul ndax mënoo ni état la, mënoo ni ci commerçant yu mag yi la, xamoo daal wax dëgg Yàlla fi mu ne kenn xamul fooy situer problème bi. Mais daal war nañoo dimbali askan wi, surtout askan bi wax dëgg Yàlla, ndax xëy na am nañu mën seen côté, mais aussi am nañu mënul seen côté, surtout fii diwaanu Sédhiou wax dëgg Yàlla ñëpp tolloowuñu daal. Wax dëgg Yàlla côté moom bu ñu dimbalee ñu jël, ñun commerçant yi sonn nañ ci, te xam naa ne luñ sonn sonn ñun population bi ñoo ñu gën a sonn vraiment. Ça se voit, gis nga marché bi ni mu mel nii, nit ñi ñëwuñu ni ñu war a ñëwee, ainsi de suite. Xam nga marché bu produit yombee rek macha allah da ngay gis bousculation dugg beeg génn bi macha allah, mais gis nga ñoo ngi nii toog ay benn client ñaari client ñooy ñëw, yaa ma gën a xam, c'est ça.
Voilà, merci beaucoup Lahad, yéen a ñoo ko déggandoo. Lahad nee na xamuñu problème bi fan la situé, ñoom daal ñu ngi ñaan état bi lu mu ci mën a def nu def ko, mu def ko si. Merci beaucoup Lahad, voilà.
Dundu gee cher président.
Ñoo ngi nii ba tey ci marché central de Sédhiou, ñoo ngi nii dalal suñu beneen jaaykat, ñu laaj ko moom nu mu gisee produit yi actuellement ci biir marché bi. Salaamaaleykum yaay boy.
Maaleykum salaam.
Mën nga ñoo baaxee sa tur ak sa sant?
Man sama tur damay leb sama tur.
Waaw, mën ngaa leb sa tur ba tey.
Waaw.
Seen matériel yi, seen bagage yi instant bi nu mu mel?
Ah, instant mi moom doy na waar loolu loolu loolu, doy na waar. Ñun sa jaaykat yi léegi fu mu nekk nii ñun sa dañu ragal sax, ndax saay boo xëyee nga dem ci magasin bi di jël fa ay bagage, ñu naan la nii ak nii ak nii ak nii, te bu njëkk li amul woon fii. Léegi mu ngi ni tey sax dañu xëy, man maa ngi ni tey jaayuma soble, ndax damaa dem biti kii bi magasin bi ñu ne ma soble ñaay juróom xaw ma 400 xaw ma 4600. Loolu de moom ëpp na bagage loolu laa léegi munoo koo jaay. Léegi fu ñu nekk ni moom dañu sonn, nañu xool suñu diggante ak Yàlla, ñu xool ñu wàññi ay bagage yi, ndax bu ñu nee dañuy yokk ay bagage yi nii di dem di dem di dem di dem, yow man tey am naa keneen amul. Léegi bu fekkente ne keneen de indi 2000 francs ndugg marché, yow ngay indi 300 marché, xam nga mënuñu yem, foog ñu wàññi bagage yi. Man de loolu laa gis. Nañu tàllal suñu loxo, ña kilifa diine yi nañu tàllal suñu loxo ñaan Yàlla, ndax li nekk ci réew mi fii doy na waar lool lool lool, ndax nit ñi sonn nañu, sonn nañu fu ñu me. Waaw, man de loolu laa mën a loolu laa mu kii.
Merci beaucoup suñu yaay booy. Dégg ngeen suñu yaay booy li mu jógee wax, nee na marché bi lépp a cher, lépp a cher, lépp a cher. Voilà, liggéey bi xaw na jafe ndax déjà mu ngi taw ci biir marché bi. Ñu ngi leen di jox dox daje semaine prochaine ci beneen numéro ci seen émission réponse à vos questions. Nee naa leen lu leen jaaxal lu ne boo leen ñëwee ci réponse à vos questions di ngeen ko fa fekk. Merci beaucoup à vous.